La ilaha illallah. Njame la ilaha illallah.
Baxda auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, salaatu wasalaam ala seydina Muhammad wasalam. Mbokku Fatick, ci ndigali Cheikh Aliou Cissé, xalif général Ndiame Borom Daaru, ci ndigali Cheikh Abdoulahi Ngom di jëwriñu Cheikh Moussa Cissé Ndiame Borom Daaru fii ci Fatick, ñoo am mbégte di leen di yëgal cant yi nga xamante ni moom mooy 20e édition cant Sarsara yi nga xam ne moom la ñu amal fii di Fatick. Ñu koy amal le 4 juin incha Allahu fii ci Touba Sarsara. Di ci woo waa Fatick yëpp, di ci woo képp koo xamante ne ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñoo ngi la ci woo. Di ci woo murit, Tijaan, Laayeen, Ñaseen, képp kuy julit, képp kuy julit woo nañ la. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi muy amee fii le 4 juin 2022, di 20e édition fii ci Touba Sarsara. Di ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp. Bu ko defee dañuy bàyyi jëwrin Amet incha Allahu mu déroulé li nga xam ne moom mooy programme bi ni mu war a doxee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa salama tasliman. Asalaamaaleykum mbokki julit ñi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Gannaaw ba ñu leen yëgalee suñu cant annuel yi nga xam ne moom la ñu war a amal le 4 juin fii ci daara ji, te jëriñ Cheikh Fall yaatal ko léegi nii, ñu bëgg a jàll rek ci programme bi. Di wax ne ren nag dañoo fas yéene tàmbale cant gi vendredi ci guddi, nga xamante ne guddi maam Cheikh Fall lañ koy tijjee. Bu 22 heures jotee, fépp fu maam mbokki taalibe nekk di ab Baay Fall, ñu ngi lay woo fii ci daara ji ngir maam ñu taxawal sikrullahi, jëmmal maam guddi Cheikh Ibra. Su ko defee maam bésu samedi ba nag, programme incha Allah dana tàmbale bu 7 heures jotee, nga xam ne maam comme nanga ko baaxoo defee, wàcceem kaamil lay nekk, danañ jàng Alxuraan. Bu noppee incha Allahu danañ jëm ci ma installation, mooy waajal cant gi. Bu ñu àggee ba ci 11 heures nag, fa la maam programme bi tàmbalee, nga xamante ne ay panel ak ay émission yu am solo danañ fi jàll, ay mbokki taalibe war koo armi. Bu loolu jàllee, bu ne maam ba ngoon nga, incha Allahu rabbi danañ amal sikrullah bu am doole, nga xamante ne kuréel yëpp a koy fekkee. Bu loolu weesoo nag, waxtaan yi fa lay commencé, nga xamante ne ay conférence la yoo xam ne ay kilifa yu mag ci xam-xam, ay kilifa yu mag ci daraja, ñoom ñoo koy amal fii ci daara ji nii ci bés ba incha Allahu. Nga xamante maa waxtaan ba dana dem ba minuit, fa la ñuy tëjee waxtaan yi. Bu noppee danañ àgg ci bernde yi incha Allahu. La ca des maam guddi zikrullah lay nekk maam ba fajar. Bu ñu àggee sëñ bi incha Allah maam def xatmu, ñu ñaalante maam ba déwén. Kon dañu jël kàddu gi jébal ko sang bi mu defal ñu ñaan ngir bés bi maa ñu am ci ndam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf, ni ngeen ko waxee noona la baaxoo nañ di ko def, di ci ñaan ñëpp teew si fi te xam ne yokkute rek moo ci nekk, yokkute rek, ndax barab bi dañ ko sant ngir mbaax, dañ am ndigalu kilifa boo xam ne moo ñu gërëm, indi ñu fi, samp ñu fi. Dañuy yaakaar toujours nag ci yiwam ak barkem, te am yaqin bu baax ne képp ku fi teewe rek sa aajo dina faju incha Allah. Mën nañ tàllal loxoy ñaan. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala asrafil mursalin seydina Muhammad. Hasanallah bi qutbi anbiya min shari iblis asasqiya wa saari xayri min kulli ma tamarada wa saari asudi shama ashada wa saari ayni wa kalami min al bashar wa kulluha ismin xalqi darara. Barke borom Touba, barke maam Jame borom Daaru, barke Seydina Aliou, barke ñu baax ñëpp, barke wali yu, barke imaan yi Fatick yëpp, barke borom xam-xam, barke kun fekk.
Jërëjëf, jërëjëf.